للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci kër Serigne Alaaji Mbacke ci guddi xasida gi nga xamante ni Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou miin nañ ko taxawaay yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy amal fii ci biir dëkk bi. Ren ji nag Serigne bi indiwaat ko fii ci kër mbokkam mi nga xamante ni ren ji du njëlbeenu yoon Serigne bi di fi ñëw di ko ànd ak moom. Waaye nag rawatina ci jamono ji nga xamante ni jamono ji ñu génnee màggalu xasida gi nga xamante ni sëriñ bi digle nañ ko, waaye it digal ko bépp mbooloo moo xamante ni yaa ngi yëngu ci xasida nga def ko ca fa nga nekk. Ginnaaw loolu sëriñ bi jàpp bis bi mu doon bisub sant Sëriñ Touba, ñëw fii ci kër Sëriñ Alaaji Mbàkke ànd koog moom, mu doon bis boo xamante ni ku fi ñëw rek sa xol sedd na bu baax a baax a baax a baax. Ñu gis ne axlu xasida kenn desut, ñëpp a ngi fi bàyyi ko fenn fu nekk ci biir réew mi ak li génn réew mi. Ñu toog ceeg ñaar ñoo xamante ni it kenn dootu leen wan a lekk ñooñ xasida. Suñu loxo càmmoñ Serigne Khadim Gueye, mu doon koo xamante ni jëmmam képp koo xamante ni rek xam nga ko wala dégg nga ko ci njàngum xasida nga ko xam, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Suñu loxo càmmoñ ñu toog ceeg koo xamante ni Serigne Ibrahima Gueye, moom it kenn dootu ko présenté te ci axlu xasida, waaye rawatina digganteem ak Serigne Amsatou Mbacke ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni Serigne bi mi ngi koy amal saa su nekk. Mu doon loo xamante ni it du ñàkk ngeen am ci jàngat boo xamante ni di ngeen ko bokk ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi leen di bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Modou, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sëñ Touba, di am mbégte bu baax nag ci ñëw gi nu ñëw ci barab bu tedd bi, barab bu sell bi, di barabu sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Moustapha Hafsa, di sotub sëriñ Saalihu. Ku ne xam sëñ Alxaaji ci liggéeyal sëñ Touba, waaye rawatina ci xaside yi. Ñuy siyaare bu baax sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko te yàggal ko fi te guddal aw fanam. Jataay bi jataay bu am solo la boo xam ni waxuma santaat ci sëñ Touba, waaye ñooñ xasida daje ci barab bi di dundalaat xasida yi ci guddi àjjuma gi, loolu lu ko ëpp solo amul. Bu Yàlla dogalee nag Cheikh Hamsatu Mbàkke andi ko fii, ñooñ xasida ñëpp daje fi di delloowaat sëñ Touba njukkal, di ko santaat. Képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci xasida yi nga teew fi, loolu tawféex la ci yow. Kon nun teew gi nu teew ci barab bi tawféex la ci nun, ak dolli ko la ci nun, ak dolli dëgëralaat sunu yaakaar, dëgëralaat it sunu pas-pas bu baax, gën a dëgëral sunu laxasaay ci liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi bu baax a baax. Jataay la boo xam ni boo tollee ci biti rek ngay daal di tàmbalee am loo yëg ba tàbbi ci kër gi ba ci jataay bi. Kon jataay la boo xam ni jataay bu bari njariñ la, bu tonowu la. Ndem sant sëñ Touba moom waxtu wu ne ak saa su ne war na, waaye gën li Cheikh Mouhamadoul Mountakha di wax rek, képp kuy wut sëñ bi te bëgg am sëñ bi ci xasida yi la gën a gaawe. Kon nag noo ngi am pas-pas ak yëg-yëg ci jataay bi bu baax a baax, di ñaanal ñi ko waral ak ñi ko taxawee, Yàlla yàggal leen fi loolu te wéral leen.
Macha Allah, say kàddu jëm ci xasida yi saa su nekk ngay soññee jataay yu mel nii muy doon mbégte ci yow, ndax saa su nekk sa kàddu ñu ngi koy miin ci nañu waggaraat xasida yi, nañu fonkaat xasida yi bu baax a baax. Ca jataay bi képp koo xamante ni teew nga fi rek sa xol dina sedd bu baax a baax a baax ci murit yi ni ñu àndee jublu xibla yor xasida yi di ko jàng ci anam wu mucc ayib, sëñ Xaadim.
Waaw, xasida yi moom lu mat a fonk la. Loolu moom duñ ci tàyyi di ko wax. Lu mat a jàpp la, lu mat a fonk la, ndax mag fu mu newul ay waxama ko fa nekkal. Te sëñ Touba xasida yi mooy léppam, ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ bi mooy xasida yi, xasida yi sëñ bi. Kon nag képp ko ci jàpp rek war nga koo fonk bu baax a baax, war nga koo waggar, war nga koo teg ca kaw, war ngaa xam ni li nga yor gànjar la goo xam ni ku ko yor war ngaa xam li nga yor ni mu toll. Loolu moom duñ ci jóg di ko tàyyi di ko soññee. Xasida yi lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la, lu mat a téye la, lu mat a teg ca kaw la. Ndax saa bu ngeen taxoo rek Dana def ci yow loo xam ni xam nga ni dara mënu ko lu dul xasida yi. Kon nag ñi ngi ci gën a soññewaat bu baax, ñu gën a fonk xasida yi, gën koo jàpp, gën koo téye, ndax ci la njëriñul àdduna ak alaaxira ne. Ni ko sëñ bi résumé rek, sëñ Muntaxa, waaw, nee na xasida yi kuy wut sëñ bi, xasida yi ci gën a gaaw. Kuy bëgg ngërëmul sëñ bi, xasida yi ci gën a gaaw. Ma sama wax ci làmmiñam ni mu képp ku ngeen gis muy dem, lii ngeen yor rek la bëgg. Su ci mënee jot moom la bëgg, su ci mënta jot moom la bëgg. Kon nag ku yor lu ñëpp yi wër, da nga ko war a fonk bu baax, waaw.
Macha Allah, ku yor lu ñëpp bëgg da nga ko war a fonk bu baax a baax. Mu doonoon kaddu yi Serigne Khadim Gueye. Sëñ Ibra, mu mel ni saa su nekk li ñuy faral di wax rek, jataay yi murid yi namoon nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Saa su nekk ñu xame leen ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal ci guddi àjjuma yi. Tey jii sëriñ bi, comme niñ ko waxee, ginnaaw bi ñu jógee ci màggalu xasida gi nga xamante ni ren jii, ginnaaw bi ñu santee mbokku taalibe yëpp, kenn ku nekk fa nga nekk nga amel ko fa. Ginnaaw bi gis nañ ngeen ànd ak sëriñ bi dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, jële fa kàddu yoo xamante ni du ñàkk ngeen indi ko fi ci kanamu mbooloo mi. Lan ngeen di soññaat ci mbooloo mi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi leen di bàyyi xel, rawatina ci jataay yi nga xamante ni mën nañ ne tàmbaliwaat na, sëñ Ibrahima?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bu baax, di sant bu baax ci jotaay bi, di nuyu tey ñaanal Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu ci jëf ju réy ji nga xam ne tey taw fi nañ ko ci barab bu tëdd bii nga xam ne kenn ku ci nekk xam ne ak dolli ko rek moo fi am, mooy Sëriñ Alxaaji Mbàkke nga xam ne tey jii kenn ku nekk amoon nga yéene ñëw di ko siyaar si saa su nekk, rawatina ci daara alxuraan ji nga xam ne lu baax rek dañ fi nekk di ko def. Di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Tey nuyu sunu kilifa gi Sëriñ Xaadim Gueye, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk taxawaayam, gën a yokk fanam te gën ko musal. Tey sant bu baax ndax jotaay bi moom ku ne xam na ni li ci soññee rek mooy xaside yi moom li Sëriñ Muntaxa wax rek, ni ko Sëriñ Xaadim Gueye waxee, moom moo gën a gaaw ci wut sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am sëriñ bi. Kon nag aw yoon la ci wut sëriñ bi, te yoon wi wóor nañu ku ci jaar di wut sëriñ bi it ci la gën a gaawee nga am ko. Kon nag ñun yoon yi bari na lool, waaye suñu borom tànn gim ñu tànnal xaside yi ñu jaar ci di ci wute sëriñ bi, bu doon ab dëkk yoon wi lañ ko jaare ngir jëm ci moom. Kon nag loolu suñu borom defal nañ ci tawfiix. Buñ ci dimbalee nag ñu ànd ceeg ku mel ni Cheikh Hamsatou wala ku mel ni sëñ Alaaji Mbàkke mii nga xam ne ñoom it ay jëwriñ lañ ci yoon yi nga xam ne ku nekk sa kanam doo làmbatu li ngay def, tey di nga egg te doo réer, tey doo ruur, te yooyu yëpp dafa baax ci yoon. Koo xam ne da lay tette jàpp sa loxo ba nga yegg. Tey xaside yi soxla woon nañ lool ñu mel nii. Kon nag biñ sëñ Tuubaa dimbalee ñu ànd ñu mel ni ñooñu, kon nag li ñuy soññee mooy kenn ku ci nekk nga ubbi sa bët teg ko ci ñoom rek. Waaw, lépp loo xam ne daal yoon woote nañ ko ci liggéeyub xaside yi, ñu ànd ceeg ñoom, incha Allah dañ ci am ngërëm, ndax ñoom li ñuy def lambatuñ ko te xam nañ ko, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ fi ñu ànd, fi ñu jëme. Kon nag ku ànd ak ñoom it du réer te duñ la réeral. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp ci saa bu ñu wootee te liggéeyub xasida bu mel nii rek, ñu ñëpp def ko say nii sëñ Xaadim Gueye def, man mii def ko, ñeneen def ko, ñeneen def ko, mu doon wenn say woo xam ni maanaam saa buñ ko àndoonoo rek, yëkkandoo gi day yomb, tegandoo gi day yomb. Kon nag yaakaar naa ci lay gën a yomb ci sëriñ bi, ndax dara jëfewu ko sax, waaye bu nee ba mbooloo di ko ànd booloo di ko liggéeyal, da ko ñoro ñor ba ñaan na ko fu nekk. Waaw, kon ñaan na ko fu nekk ci ñi àndandoo di yëkkatandoo di tegandoo. Kon nag bu ñu Yàlla tawfiixelee baaxeel ni ñun ñëpp ñu àndandoo di ko defandoo, Yàlla nañ ko sëñ Tuubaa nungul te ñu yàgg koo sax te yàgg koo jëfandikoo. Moom jotaay bi buñ namoon la. Waaw, feeñ na ci ñëwee gi ak dikkin wi. Ku ne xam na ni yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko nam, waaye gàllankoor yi amoon ba tax mënuñ ko woon a def. Moo tax biñ ko njëkkee woote, kenn ku ci nekk gëmewoo ko sax. Waaw, ci ñëwin wi ak egsin wi ak waajal gi moom feeñ na ci lool. Waaw, kon nag lañ jële woon sëñ Muntaxa mooy dañoo santi woon rek sëñ bi, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp, Yàlla na ñëpp dajeek tawfiix sëñ bi ak ndimbalam ak ngërëmam ci barke Borom Tuubaa.
Xasida kenn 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 desit. Naka noonu gis ci sëñ Xaadim Gueye, macha Allah, moom it mu yàgg ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey yu mel nii. Day wane ne maanaam liggéey ñooñ xasida lépp benn la, dara doonu ci ñaar, sëñ Ibrahima.
Waaw, li ma ci wér daal te mu wër ma te am ci yaqin mooy ñoo ci bokk benn pas-pas. Saa bu ñu wootee gisoo leen, xamal ni dañoo xat, ñu soxla leen fenn foo xam ne dañ ñu faa teewal. Waaye saa bu ko jot gi mayee, saa bu ñu déggee sunu woote, duñ xaar ku leen woo téléphone, ndax tey suba teel laa gis mu esthétique ko di ko yëgle. Kon nag kooku mbir mi jiitalu ci kenn teg ci boppam, da cee jiitu ñu topp ci ginnaawam. Ñeneen noonu, ñeneen noonu, ñoom ñëpp daal saa bu ñu wootee gisoo leen rek, xamal ni dañ leen a woo ci barab yoo xam ne dañ ñu faa nekkal, waaye kenn du leen fi jiitu. Tey jii wane na ko ba bi ñu féexee, bi ñu wootee ji nga kenn jiituwu leen fi. Tey liggéey bi day lenn, waaw, day lenn. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa boole nungul te boole ñu musal ci lépp luy lor te ñoddi ñu lépp luy njëriñ ci barke Borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii rek la ñu yemale ak yéen nees tuuti ak suñu yeneen élément. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.